Baax a baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, ñu amaan mbégte andi laat leen beneen taxaw seetlu si Gaston Production. Yaakaar naa ne loolu moom amateur yi ñoo koy laaj, amateur yi aussi tamit ñoo dem ba daanaka mënatunoo toog sax 2 semaine te duñ ko def, parce que amateur yi dañ ñu koy déclarer lu bari. Des fois sax da ngay gis ci commentaire yi ñu ne la waxal ci diw wala jëlil diw wala demal ci kii. Ba tax na tey ñëwaat nañ ci beneen taxaw seetlu nag, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen wax ne leen am na lu ñuy waajal ci Gaston Production. Yaakaar naa ne le 5 mars rek la, incha allahu rabbi. Jëli nañ Sa Thiès mu wax lu rëy rëy, mais lépp nag ci làmb la ko teg, ci cadre làmb. Ànd na nag moom fajar gi, am na ñu def ak moom vidéo yi nag génnagul ndax am na lu tax mënagut a génn, mais incha allahu rabbi yàggatul dara, dina génn ci seen affiche.com, dina génn ci Lutte TV, dina génn ci Gaston Production. Loolu nag ñamale la rek pour amateur yi man koo xaar, waaj ko ba xam vidéo yi nan la mel, parce que neex nan. Ànd na noog Reug Reug fajar gi, ànd na noog moom 6 heures du matin ba 18 heures, ànd na noog Sa Thiès parce que moom it fajar bi ba ngoon, ñoom ñëpp ñu def ak moom ay vidéo yu am solo. Loolu yëpp nag ci wàccaayu 5 mars la, ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ñuy wax amateur yëpp ngeen abonné ci Gaston Production, ñu ànd ak yéen liggéey bi, parce que gis nañ biñ ñëwee ci site bi fi mu nekkoon ak macha Allah fi ko amateur yi def, parce que ñun defuñu ko fa, yéen yéen a ko fa def, parce que yéen ay abonné ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, am mbégte ak contentement bu rëy ci moom nag. Di wax ne nag commentaire yëpp gis nañ ko, yu positif yeeg yu négatif yëpp, macha Allah, ñi ngi xool, dañuy gis, ñi ngi gis yëpp, macha Allah, am na solo. Bëggee nañ leen yéen ñëpp nag, yéen ñi abonné ci Gaston ak yéen ñi commentaire ci site bi yëpp, ñi ngi leen di bëggee. Mbokk yi, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, ku ci mel ni Abdou Tall bu Modou Anta sans frontière, suma waa ji, maa ngi koy siyaare bu baax di ko bëggee. Mbaytul Do maa ngi koy siyaare, wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku baax, doomu Pikine, maa ngi koy siyaare bu baax. Def Live maa ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayam, borom làmbu diaspora, di ko bëggee bu baax. Ku ci mel ni ñoom Abo Sarr 55, ñoom Toumandi Serigne Dour yëpp ñu ngi leen di bëggee. Ibrahima Kanté Sëñ Baare Brésil, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Ku ci mel ni nag sama xarit ba nga xam ne man ak saa Touba ñoo ko bokk, muy Babacar borom marché Petersen, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di nit ku baax, maa ngi koy bëggee mbokk yi, di ko jox wàccuwaayam. Mbokk yi, yaakaar naa ne nag defan naa fi benn émission, bala ma cee ñëw xam naa ne dina am kalaaf bu ma leen présenté, waaye dama fi defoon benn émission xalil, yaakaar naa ne démb la woon wala bërki démb. Émission ba bi mu passé tamit bëri na gaa yu ko seetaan, parce que vidéo boobu yéen a ngi doon gis, vidéo bi mi ngi doon dem. Waaye nag biñ demee ba nga xamante bi ni erreur de communication am na ca, ki nga xamante bi ni mooy Balla Gaye numéro 2 woo na ma, am lu ma expliqué. Mu nekk aussi tamit nit ku dal, nit koo xamante bi ni bi ma wooyee lim ma wax bett na ma trop. Bu demee ba ci biir dinañ ko gën a yaatal. Vidéo boobu dañ ko mujj supprimer, dagg la nga xamante bi ni ca la erreur ba am, ndax erreur de communication day am des fois, parce que tamit bu fekkee ne da ngay wax, mënoo chaque jour li ngay wax mu positif, des fois mu négatif, te lu ci am lu nekk da nga koy nangu, parce que ay doomu aadama lañ, te ñun ak ñoom ñoo bokk terrain bi. Xamaluñ leen lu ñaaw, buñ leen xamaloon lu ñaaw sax duñ ko wax, parce que Balla Gaye kenn mënatul tilimal deram fii ci Sénégal ak ci bitim réew, parce que koo wax ñu ne la Balla dafa baax, koo wax ñu ne la Balla dafa gore. Kon boo ñëwee bëgg koo yàq, donte yàq sax amu ci, dama koy wax rek pour maanaam ñu may déggee ci nopp bu baax bi. Comme par exemple benn nit bu baax tey, benn Kandji Production nga ñëw bëgg ko yàq, wala benn Siteu nga ñëw bëgg ko yàq, wala benn Modou Anta, wala benn Beuz, bu boobaa da ngay far sénégalais yi dañ lay jéppi, parce que kenn xamalu ko loolu ba nga bëgg koo waxal yu demee noonu. Dama koy wax par exemple daal. Ba tax na tey dinaa yaatal ci loolu nag, lim ma wax ak li ñu waxtaan yépp, mu xamal ma lu ma xamuloon moom Balla Gaye 2, dinaa ci ñëw ci fin bi. Waaye mbokk yi, dama leen andil kalaaf boo xamante bi ni dafa am ay revanche ci biir. Cinq personnes nag laa leen di présenté, yéen yéenay xool kan ngeen ciy génne. Am na benn personne bu ngeen ci war a génne dugal ci kenn, parce que kalaaf mënta passé lu dul quatre personnes. Yaakaar naa ne kalaaf boobu nekk na kalaaf bi nga xamante bi nii buñ ko tëggee wala bu mbër yi nangoo raisonnable sax, Gaston Production mën na koo tëgg. Abdoulaye ngi fi, Makana ngi fi, te dañuy liggéey, parce que Gaston fii la jële woon ñoom Balla Gaye 2, fii la jële woon ñoom Bathie Seras, Balla Diouf, bari na et tant d'autres, bari na ñu fi jële woon ñoom ñëpp, macha Allah, ba yóbbu leen ci benn level bi. Ba tax na mbër yi yaakaar naa ne buñ raisonnable, parce que mbër yi ma leen di bëgg a limal ni am na ci ñu bëri ñoo xam ne Gaston Production bëgg na seen combat, wala am na ci ñoo xam ne yenn ci promoteurs yi ñu ngi démarché seen combat. Yaakaar naa ne nag kalaaf boobu bis bu amoon buñ tàqalikoo, da ngay gis ne VIP Dinañ am ñu leen mën a remplacer, parce que boo dee xool, gars yi dañoo sonn ci Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Bombardier, Balla Gaye Gris Bordeaux, Eumeu Sène Modou Lo, Lac de Guiers Eumeu Sène. Dañu sonn ci aller retour yooyu. Lac de Guiers, boo dee xool, moom ak Eumeu Sène bëri nañ trois fois, Balla Gaye ak Bombardier bëri nañ deux fois, Eumeu Sène ak Modou Lo bëri nañ deux fois, Balla Gaye ak Modou Lo bëri nañ deux fois. Yaakaar naa ne loolu amateur yi ñi ngi ciy bëgg a sonn, donte des fois day neex. Gis nga Bombardier ak Tapha Tine ñi ngi war a bëre pour la deuxième fois. Yaakaar naa ne nag dañu bëgg combat jànq yi, bëgg grand contre petit, bëggatuñ fi benn revanche su VIP. Revanche yi nag, yaakaar naa ne pour l'instant doy na, parce que ñu ci bëri bëri nañ seen biir ñaari yoon, ñee ngi jëm ñetti yoon. Kon nag kalaaf bi bu jeexee, da ngay gis ne léegi Balla Gaye 2, 2 janvier 2005 ba 1er janvier 2023, lu mu defoon ci làmb lu nekk mënatut a defaat lu raw loolu, parce que lu mu def ci làmb lu nekk defaat la. Mooy xale bi gën a ndaw ci ay moroomam ci génération am dugg ci làmb 2 janvier 2005, doon roi des arènes 22 avril 2012, mënatul def ci làmb lu raw loolu. Yaakaar naa ne may sens moo tax mu bëreeg Boy Niang, mais du palmarès, du fu ñu toll ci làmb, du niveau. Mais nag làmb noonu la, da ngay bëreeg say moroom, bëreeg say mag, bëreeg say rak. Yaakaar naa ne nag pour grand contre petit dafa jot, parce que bientôt Balla Gaye 2 dina génn ci làmb, génn en grande porte. Bientôt Eumeu Sène dina génn ci làmb, génn ci porte bu mag bi. Bombardier dina génn ci làmb, génn ci porte bu mag bi. Gris Bordeaux dina génn ci làmb, génn ci porte bu mag bi. Yaakaar naa ne ñii ma leen wax nii, li leen dese ci làmb bareetul, parce que def nañ lépp ci làmb. Mbokk yi, kalaaf bi mooy Diène Diouf Kaïré, day ndaanaan ci wàllu bëre, di garmi, di ndaanaan, di doomi mbër. Ñëwul ne doomu Boy Kaïré laa kese. Boo ñëwee ne man maay doomu Boy Kaïré di bëre di daanu, doo yegg fii de. Diène Kaïré, premier combat am dafa daanu. Premier combat am dafa daanu, moom ak Ibou Laye. Ibou Laye daf ko daan, te bu ko neexan foofu noonu, du ma ne bu ko neexoon sax, bu doon ragal la wala muy tàppet, day découragé wu, danaan doomu mbër rek tëll rek nga am defet. Mais gis nga ko ba mu fa jógee, daan na caat bu Texas. Gis nga ba mu fa jógee, daan na ki nga xam mooy Jéggi Siraat. Gis nga ba mu fa jógee, daan na ki nga xam mooy Wulli Wulli Waat. Ba mu fa jógee, daan na Youssou Ndour bu Baye Balla Gaye. Gis nga ba mu fa jógee, daan na ba premier grand combat am la ko Pambay numéro 2 daan. Gis nga aussi tamit ba mu fa jógee, daan na ay Koña, daan na ay Marley, daan na ay Boy Bawol, Boy Sey daan na ko fi. Comprendre nga, niil na fekk Coen si daan na fi Moodu Anta. 4 avril 2000 lan 2019, 4 avril 2019 wala 2020 la bëreek, ci jamonoy Covid 19 la woon. Kon normalement 2019 la, 4 avril la woon. Boobu la daan Moodu Anta, boobu la gëj ci làmb. Yaakaar naa limal naa leen ñu ko daan ci làmb. Gis nga ñim ci niilal moo Coens. Keneen ki ci topp mooy Zarko. Yaakaar naa Zarko mi ngi ci 8 victoire ak 5 défaites. 5 défaites yi presque jërul ma leen koy limal, xam ngeen ñi ko daan. Xam naa ne 50 Cent bi rek ngeen dul xam ci amateur yi, mais yeneen yu mujj yëpp xam ngeen ko. Mais maa daan caat bu Booy Bambara ci làmb, maa daan Mansour Diop numéro 2, maa daan Mame Balla top 5. Loolu rek doy na ci làmb, lim mujjee yéen a ma ko gën a xam. Deuxième personne baa ngi noonu, mbokk yi. Troisième personne bi day nekk ki nga xam mooy Moussa Ndoye bu Yaraax. Moussa Ndoye, gis ngeen lim def ci làmb, gis ngeen combat mag Njamali nam ko daane, gis ngeen combat mag Eumeu Sène Junior bu Géejawaay, dañ leen di limal rek ay quelque nam ko daane. Gis ngeen combat mag Baye Fall bi, sama xarit bi Alioune Seye numéro 2, na ko Moussa Ndoye daane ci combat boo xamante bi nii PS la woon, combat naxante la woon. Mu nekkoon 27 février 2013, nekkoon samedi, drapeau Aïda Mbodj. Gis ngeen ni mu ci amee ndam. Gis ngeen combat mag Lac Rose ni mu ci amee ndam. Gis ngeen combat am ki nga xamante mooy Tonnerre ni mu si amee ndam, ba ci combat mi mujj yëpp. Gis ngeen aussi tamit ñi ko daan. Ngeen combat mag Mame Balla top 5, ñi ko daan kay Garga Mbossé, gis nga ñi ko daan ay Falaay, waaw, ñi ko daan noonu quoi. Defoon naa fi benn émission aussi tamit muy ci Tafa Mbër ak Gamou Gueye numéro 2. Kenn ku nekk xam na ne waa Yaram Production ñoo ko tëggoon, mu nekkan la samedi 24 décembre 2022. Gamou Gueye numéro 2 moo amoon ndam ci kaw Tafa Mbër. Mais nag kiy wax kiy déglooy mbokkam, des fois nga wax, xam nga wax ci micro yombul, parce que combat boobu dafa jeexe par avertissement, mais temps baa yàgg. Ci samay kàddu sax bàyyiwuma ci xel, pour man dama na Gamou Gueye moo am victoire par avertissement, ndekete dama ne dañoo niil ñoom ñaar. Yaa ngi ciy dégg lu ne ci combat boo xam ne bërki démb la. Gars yi nag des fois dañ ñuy yàkkamti kiy wax juum bañ corriger la wala bañ woo la téléphone, te yaakaar naa ne yooyu tamit mënu cee ñàkk, ñun dañ koy nangu parce que ay doomu aadama lañ.
Wax naa Zarko, wax naa Diène Kaïré, wax naa Moussa Ndoye. Dañ ciy andi guy gi ba tey. Guy gi mën naa nekk, donte guy gi nag def na lu ne ci làmb de, coow lee bëri rek, mais guy gi xaaji làmb yi daan na leen de. Boo daanee ama neex ci làmb, daan Ama Baldé ci làmb, yaakaar naa ne kenn mënatu laa bañ. Daan Jos ci làmb, daan Siteu 29 avril 2018 ci làmb, daan Bébé Saloum, daan Tafa Junior bu fële ne, daan jaagar jaagar, daan Jagandooy, daan Pam Mor Lo, daan ñeneen ak ñeneen, donte moo Pam Mor Lo mbapat la woon mu yenu ba si kaw dóor suuf, daan kii nu mu tuddati Zarko mii nii di lëmbe gaay yi jaxase leen. Yaakaar naa ne guy gi kon bëreeg Ama Baldé ñaari yoon, bëreeg Boy Niang, bëreeg Tapha Tine, kon yaakaar naa guy gi moom tamit presque roi des arènes rek ko dese, mais def na lépp ci làmb. Mbokk yi, keneen ki may indiwaat Modou Anta bu Thiès. Kon cinq personnes mi ngi noonu. Modou Anta bu Thiès, bi muy jógee Thiès di ñëw Dakar, neuf combats la indaale, neuf victoire. Daan na ñoom Sankos, daan na ñoom Sàkkal, daan na ñoom Youssou Ndour bu lëb gi, daan na ñu bëree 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 bëri ci làmb, daan na ñoom Sokosim, daan na ñu bëree bëri ci biir làmb, daan ay Ousa Sow sax bi mu ñëwee Dakar après la delluwaat, daan Ousa Sow Thiès, daan ñu bëri. Xam ngeen ñi mu daan ba kalaaf bi mu bokkoon, Moussa Ndoye ko njëkk a jox defet ci seen kalaaf bi ñu bokkoon, moom Moussa Ndoye, Mamadi Ndiaye, Bébé Saloum, Modou Anta, Moussa Ndoye ko njëkk a daan. Gis ngeen tamit lim def ci làmb, bëre feek Lac Rose, bëre feek ay ñoom Zarko, bëre feek Bàcc Seras, bëre feek ndaanaan yu bëree bëri si biir làmb. Ba combat bi nga xamante donte daan na Baye Mandione, donte combat bi mu mujj sax neexul, mooy digganteem ak Diène Diouf Kayre, waaye ci biir kalaaf bi daf cee am revanche, parce que benn Modou Anta daan na Zarko, revanche am na foofu. Diène Kayre daan na Modou Anta, revanche am na foofu. Kon yaakaar naa ne day nekk combat yu neex. Bu fekkee ne tamit Zarko la, bu fekkee ne tamit Moussa Ndoye la, Moussa Ndoye da ngay gis Modou Anta daan na Diène Kayre, Moussa Ndoye aussi tamit daan ki nga xamante bi nii mooy Modou Anta. Ñoom ñaar aussi tamit bokk nan benn adversaire, bari na, bokk nan Sa Thiès. Xam nga Moussa Ndoye bëri na ak ki nga xamante bi ni mooy Sa Thiès, Zarko bëri na ak Sa Thiès, bari na Moussa Ndoye ak Zarko lu ñu bokk. Kon yaakaar naa ne cinq personnes yooyu da ngeen di xool kan ngeen ma ciy génneel. Léegi nga baal ma fi quatre personnes yooyu. Kala boobu tey ku jël première day mën a fekk ci ñoom Balla Gaye numéro 2. Kala boobu tey ku jël deuxième day mën a nekk ci catégorie gi nga xamante bi ne entre Reug Reug, Sa Thiès, ku fa daanu day mën a des foofu. Te am na beneen ñeneen ñu nekk ci ginnaaw, diggante Fils de Balla ak doomu Dangu, diggante Forza ak Franc. Xoolal lool ba tey daanaka da ngay mën a classé beneen classe mu nekk loo xamante bi ni mbokk yi daanaka am na solo, parce que tamit làmb moom chaque jour mooy demee noonu. Des fois da ngay gis ñoo xamante bi nii dañuy am sensu làmb di bëre yenn combat yu baax yi dem, da ngay gis ñoo xam ne dañuy daana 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 daan ba sonn, mais duñu am sens làmb di dem. Sànq maa ngi déglu benn vocal Tidiane Faye numéro 2 naa may dee leen ci boole mbëru Tëngéej ji. Moom tamit yaakaar naa ne ndaanaan la, parce que tamit làmb ku ci dugg sa premier combat Mbacke Faye bu Rock Énergie daan la, ba nga fa ñëwetee ay ñoom caatu yëmbal xale yi yëpp, ay ñoom yankaw, ay ñoom mbay sempi, boo yu ës yëpp daan nga leen, ay brise de mer donte seen combat bu am na ay coow, boo yu ës yëpp daan nga leen. Presque boo dee xool 10 combat wala 11 wala 13 combat, presque benn defet nga ci am. Kooku tamit ndaanaan la, na ko làmb bàyyi xel. Tidiane Faye numéro 2, yaakaar naa ne mi ngi dëkk Tëngéej. Mbokk yi, yaakaar naa ne bala maa ñëw nag ci Balla Gaye 2, suñ dernière discussion man ak moom ba fan lañ mujj, parce que tamit làmb dafa neex. Des fois da ngay toog sa ruq wax, des fois jafe-jafe yi am ci ak yeneen ak yeneen, mais lépp nag ci làmb la bokk. Waaye bu Balla Gaye 2 bi moom, macha Allah, xam-xam laa ci jële bu baax. Laataa loolu nag damay dalal Siteu. Xam ngeen ko, Siteu 2 menn mi mbër la woon, dafa daw. Yaakaar naa fan yi maa ngi bëgg kombaam ak dundu, maa ngi ko doon wax moo ñaabu ndaw, revanche bi faaw mu am. Siteu dama koy nuyu, bu ko defee ñu doog a tëj ci Balla Gaye numéro 2, parce que moom tamit mi ngi woon ci làmb, waaye wax dëgg Yàlla bëreetul, waaye tamit bari na ay mbër yoo xamante bi ni mi ngi leen di jàppale ci biir làmb. Yaakaar naa ne yëmbal gi mu dëkk, parce que tamit ab gox boo fa nekkee bëgg mu jëm kanam da nga koy nangoo liggéey. Yaakaar naa ne ñàkk du réer borom. Boo dee xool secteur bii mu dëkk, macha Allah, li nga xamante bi ni ñooy politiciens yi, li ñu war a na jàppalee mbër yi, yaakaar naa ne moom ci la nekk. Mbër yi nga xam ne dëkk naa ñoom cité comico bi ak yëmbal ak benn baraak Malika, ñim ci sekkal relation, yaakaar naa ne ci kemtulaay kàttanam mi ngi leen ciy jàppale. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet Gaston Production, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan. Maa lay siyaare.
Modou, mon ami, mon frère, maa ngi lay fay di la ñaanal Yàlla. Di nuyu sama waa ji moom Xalil ndaanaan la. Ku bëgg liggéeyam ab jibi laa koy xoolee rek, ñoom ay dóorkatu waar lañ.
Te làmb dafa bëri ay lëj-lëj, mais surtout boo fi nekkee nekk ndaw rek, yow xamal lu nekk sa kanam te bañ a geesu lu nekk sa gannaaw. Te xam ne aduna bëri na polémique lañ koy wax yaakaar naa. Di nuyu fi nga ma fekk muy sama bureau, fi nga ma fekk muy cabinet Seexu Tijaan bi, waaye Touré famille bi nga xam ne boo xoolee da nga naan maa si gën a ndaw, mais maa si ëpp lu may feeñ. Mais dañ naan xale bu nekkee si kanam ñu jiital ko rek, am na mag ñu baax ñu nekk si gannaawam. Kon di sant ku si mel ni suñu xalifa, suñu taaw muy El Hadj Touré. Lu tax ma koy sant nag, dinaa ko sant, dinaa ko gërëm Modou, parce que métti woon na. Mais gis nga Modou, famille bu leen Yàlla boolee ñu bokk ndey bokk baay, ñu am njiit bu leen jiite rek, nañ sant Yàlla. Modou, man lu bëri maa ngi koy taxawal sama aduna, mais góobu na dinaa ko def. Modou, atam ren mi la ma ne bàyyil affaire reporter, ma def la milliardaire wala ma def la millionnaire, nga jéem a investir. Te yaakaar naa ba ma ne ko lu tax may bàyyi, moom na bul téyeti micro, bàyyil nga ñëw ma am lu ma la proposé loo xamante ni xam-xam bu ma am la te xam naa ko. Te Yàlla xam ne ba ma ci génnee ba léegi Modou, lu sama morom di am du ma ne aw ma ko, mais maa ngi sant Yàlla. Mosu moon a xam ne dinaa dund ba am compte banque, mosu moon a xam ne dinaa dund ba sama passeport ñu tamponné ko visa ne la foo bëgg a dem si réew boobu mën nga faa dem, dem ak a ñëw, mais may ñu la nga toog fa di kii ak yu demee noonu. Te loolu yëpp moom moo tax tey bu ma demee ba am terrain, moom moo ko njëkk a proposé. Ba ma dajalee xaalis mu ma lii yaa ko moom, loo si def? Mu ne ko xoolal loo def. Mu dem njëkkati jëndal ma ci terrain yi, miite ko. Ñu ne diite ko, waaye barki démb, barki Serigne Saliou, mu jëndaat ñaari terrain ne ma lii yow yaa ko moom.
Macha allah.
Kon yaakaar naa maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lenn rek la ma desel wala lenn laa ko desel muy atam ren mi fii laa la ko waxee, sama mbébét lenn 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 dong la, muy yóbbu sama yaay màkk. Si kàttanu Yàlla ak juróom bi, si loolu rek muy sama mbébét jamono ji, yóbbu sama yaay Màkka, doog a mën a ñëw xool ni may préparé ëllëg sama avenir, takk soxna ak yeneen ak yeneen.
Macha allah, Yàlla ko Yàlla
Kon maa ngi waaw.
jot na nag, jot na nag, jot na nag.
Non, maa ngi ci wàccaay boobu moo daan tax, mais dama noonu bala maa takk soxna naa yóbbu sama yaay Màkka ba pare. Bis boo déggee ma nekk aéroport Sinop di yóbbu sama yaay Màkka, xamal ne bu delsee wallaay nga sim dinaa ut soxna takk ko, teg ko sama côté bu may jàppale. Di sant El Hadj Touré bu baax a baax, lu bëri taxawu nañu si. Sànq da nga wax ju am solo si commencement wax bi, ñun Modou yëmbal lañ dëkk. Mbër yi ngay gis ñoo fi doon nekk di bëree ndoor mbapat, nekk di jaayante. Tey ñu bëri Boy Pire lañ ma xamee, mais Yàlla xam ne dama doon jógee entraînement, donte mbër la, mais mu ngi woon si benn métier boo xamante ni ay wéy juróom si lañ nekk. Dama doon dem place am ne ko mayee foofu 1000 francs wala dara, mu yëkkati jox ma ñëw dund si. Te boobu pourtant mbër la, muy mbër nii moom mu yëkkati alalam di ma jox. Ma dem ba benn instant xam ne nekkatuma si làmbo, ma ne kii bu ma ko delloowul njukkal man gorewu ma.
Macha allah,
Ma ne kii bu ma ko delloowul njukkal gorewu ma. Moo tax ma ne ko képp koo xam ne nangu ngaa liggéey nekk yëmbal fii nekk mbër, man si lépp loo nekk maa ngi si.
macha allah, macha allah.
Lépp loo nekk maa ngi ci, muy moom, muy Petit Niang, muy keneen ak keneen, donte dañ maa gën a xamee ñooñu rek, mais nit ki bu ñëwee ne la jox naa la sama bopp, moo do kooku du la gën a gore. Parce que dañoo ñëw ne ma affaire yi daal Siteu mu ngi noonu, loo si man na nga ko jàpp. Kon yaakaar naa kooku sas na la. Bokk ta koo xam ne dafa nekk si mbedd ma gis ngay defal ay nit mu toog di wax, musta ñëw ne la nangam ak nangam, mais nii ma lay waxee ak ñoom dañuy ñëw bureau bi fii ne ma lii lañ bëgg, wala kat mbër yi am nañ lii, buñ sañoon nga defal ñu nangam ak nangam. Ma ne leen dem leen, après dinaa ko lijjanti, ma lijjanti ko teg ko seen loxo. Ku fi ñëw ne ma jàppale ma, aw ma dara, mais lu ma am ak néew dinaa ko bokk ak yow si kàttanu Yàlla ak yonantu bi. Moo Kanji PDG sama xarit la, taay may naa ko sama bâtiment bi tabax bu rafet laa bëgg nga tabaxal ma ko.
Ani Kandji production.
Mu naa ma loolu kay maa la ko wax, bés boo si jubloo rek. Nee na ma moom TTR bi la ñuy yóbbu foofu Mbuur, bi ñu demee ñu tabaxal la ko tabax bu rafet TDR bi.
TDR.
Moom it borom nit borom baax la. Loolu yàgg naa koo ñaan Yàlla, nee na saay bu ma amee kër moom Modou sama kër Kanjee koy tabax de.
Ah waaw, boo goree de wax dëgg Yàlla.
Non, moo koy tabax, Kanjee koy tabax. Moom kay nee naa ko bis ma daajee sama compte moom pour tabax rek, Kanji laa di jël lépp jébbal ko ne ko am plan bi laa bëgg, kër gaa ngi ni tabaxal ma ko. Di ko sant bu baax a baax. Kaay ma xamal leen de, kër gu may mus a jënd wala terrain da koy yëg de. Wallaay nga si lépp lu ma mënta def, bu ma ko sama mag defalee ba pare damay jël ma ne ko Kanji ma ko naa, ma ne ko sama mag lii la ma jëndal si lii ak lii, mu ne ma baax na, góorgóorlool. Liggéey boo nekk ñu lay ree, yow amal fu la am gëm-gëm bi, xam ne ñooñu du lay ree bu ëllëgee dinañ mujj ji la ñee. Loolu nag lenn moo la koy may gëm-gëm bi, te ba ñu déglu waxi kenn fii, lépp lu waaye jàpp rek gëm ko, di nga si am lu kawe sa njort. Te yaakaar naa conseil yooyu rek laay ñaax ndaw ñi, te tamit di gën a am sama diggante maak moom sutura, di gën a am tamit kóllëre.
Ñaaxe ndaw ñi.
Lu may dugg dama naan ko Kanji mu naa ma ne ko lii ak lii laa bëgg. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di la gërëm yow it nga xam ne réeréwuñu depuis mën naa ne bañ duggee ci affaire yi ba léegi maak yow la, lu ma la waxoon rek, affaire yi yaa fi sama royukaay, yaa fi sama idole, yaay lépp. Te loolu yaakaar naa du ne dafa yem si wax rek, mais lépp lu nga xamante ni ñu ngi siy dugg tamit ñu ngi ciy communiquer ak yow, lu ñu ci war a partagé yow dañ koy partagé, guddeeg bëccëg dañuy déggante. Kon yaakaar naa loolu am solo la si àdduna.
Macha allah, bala ma laa yeewi nag publicité bi moom xam naa ne Makan da la koy may gratuite ak équipe Gaston Production bi yëpp. Lii man maa koy jël. Siteu, Siteu lii lan la?
Moo de lii de doolee góor lañ koy wax.
Ah teel rek, xam naa ne lii moom Makan moom bu wootee moom dina yaakaar ne leneen, mais tamit suñu waay nga, suñu frère nga, te comme ci ngay yëngu tamit wax dëgg Yàlla du mën a ñàkk.
Moom yii sama liggéey. Non, dëgg la noonu. Waaw, dëgg la Modou, lii doolee góor la tudd, pour góor ñoo xam ne dañuy sëy di gaaw a gis seen bopp, wala buñ ne bëre rek ñu yegg fan jéem.
Cey
Lii dañ koy tuddee naan rek sëy.
Moom boo ko naanee dira 10 minutes ngay toog, affaire taxaw tool nu la neex, te mën ngaa jëflante ak sa soxna dira 15 minutes, 20 minutes te doo yëg sa bopp. Te yaakaar naa jamono ji loolu dafa am solo. Jigéen ñi bëri ñu ngi tas, dara waralu ko lu dul ay sëy am problème ak yooyu. Kon yaakaar naa góor ñu ko mën a am seerut, te lii mën naa yàgg ak yow te dalay faj. Garab naturel la, ay garabu olof la, ay sunguf reen lañ jël ñu jaxase ko wal ko defar ko mu nekk benn saaru sirop. Boo ci naan par kuddu gi wala par bidon kubéer gi wala kuddu gu ndaw nga ciy naan. Mu nekk produit bu am solo ak yeneen ak yeneen. Bëgguma sax ñuy wane yenn yi sax, Modou.
Ñaata lay jar?
Yéen yi seerut, ku ñu woor dañ ko ciy baaxee parce que seerut, parce que ñun dañuy defar te Yàlla tax rek. Wax dëgg Yàlla muy loo Non, garaawul Modou, xam nga rek bagage yi cabinet baa ngi nii rek, nañ bàyyi na.
Pot bi nag mënta ñàkk ke.
Xam nga man moom na ma Nañu woote te na ma gars yi bàyyee TikTok bi daal.
Nan woote daal.
Man TikTok bi mooy sama mbir. TikTok bi moom gars yi ne ma maa ko téye, mais tamit sant Yàlla bu baax a baax. Des fois nit sax gis la sànq dama génn di benn xale bu jigéen bu dawal otom ba ci man droite, dama sëñ bi na nga def, mu ne maa ngi mun fan yii chaque jour ñu ngi lay woo sa numéro, maag sama borom kër mënuñu laa jot si kaw tali bi, billaahi. Léegi dama bëgg nga jox ma sa numéro personnel, ma ñëw fa maag sama jëkkër seet la, parce que alaaji bi daal ay mbir xaw naa doy waar ak yooyu, te bëgg naa nga jàppale ma si daal. Noonu la demee, mais daal ñu ngi sant bu baax a baax. Affaire bi daal xeebuñu ko daal. Ba ñuy doog a commencé, fu ñu commencé woon ak léegi daal, maa ngi sant Yàlla parce que maa ngi si gis sama bopp bu bëggee dëgg-dëgg. Te képp ku nga xamante ne maa ngi la si war a dimbale tamit, maa ngi la si taxaw, maa ngi la si dimbale. Kuy sa wërsëg nekk di nga ko lekk. Modou, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, di la gërëm yow it, di la féliciter, di la encourager, di la sant bu baax a baax. Te temps yi sax maa ngi def ay démarches, ay site internet yoo xam ne ñu ngi si làmb, ñu ngi waxtaan ak ñenn ñi, déggooguñ, mais bëgg nañu def benn bande annonce boo xam ne dañ koy commencé, dañu ko jàllaleel. Te xam naa ne lii fii laa la ko waxee, wallaahi xasim barki Seexu Tijaan, bis boo gisee semaine bi mu daw si benn site internet, beneen buy ñëwaat dina daw si Gaston Production. Barki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass maa la ko, maa ngi si waxtaan ak ay nit, ay këyit yu ndaw moo ñu dese pour ñu xaatim liggéey ak ñoom. Te yaakaar naa lu kanj di wax rek, dara boo ko amee nekkoon si làmb, da ngay fexe dolawaat ko si làmb. Te bis bu dawee si site boobu di nga ko gis sa site bi mu si daw, ñu liggéey ci maak yow, mu nekk publicité, nekk sa sponsor leader muy cabinet Cheikhou Tidiane. Te loolu yaakaar naa dinaa ko def, di nga ko gis si ay fan yu néew muy daw si benn site. Te bu dawee foofu bu paree, jàppal na si yow lay ñëwaat. Wallahi hasim li man maa la ko wax. Di sant bu baax a baax, di la gërëm, di la encouragé, dinaa la góorgóorlu nga gën maa nuyu madame. Jàppa rek, Yàlla baax na incha allah.
Jaajëf, mi ngi noonu Siteu la, maa ngi koy jaajëfal, bàyyi ko mu dellu. Mbokk yi, yaakaar naa ne nag dañuy ñëw ci daj dëpp gi. Waaw, dama defoon benn émission boo xamante bi ni dafa am lu ñu waxoon si diggante Balla Gaye numéro 2 ak turandoom, muy wax joo xamante bi ni yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla Omar bim ñu wooyee waxtaan na ak ñun, ni mu waxtaanee ñun nag ci diggante jullit ak moroomam, ci diggante mbokku taalibe ak moroomam. Wax dëgg Yàlla dama gis Balla Gaye bu ma woo, Balla Gaye bu màgg ci communication, Balla Gaye bu ma woo, Balla Gaye bu nekk kilifa, Balla Gaye bu ma woo, Balla Gaye bu ànd ak dal, ànd ak li nga xamante bi ni mooy discipline. Yaakaar naa ne appel manqué bi xaleel mi ngi fi pour nga man ko woon amateur yi rek, yaakaar naa ne moo nekkoon nii démb la woon. Wax dëgg Yàlla bi ma wooyee tamit li tax jëluma ko boobu maa ngi woon ci kaw tali bi, mënumaa jël li nga xamante bi ni mooy appel bi. Waaye tamit bi ma demee ba àgg fa nga xamante bi ni mooy kër ga, woowaat na ma ñu discuter. Wax dëgg Yàlla mu xamal ma lu bëri nag lu ma xamutoon. Wax dëgg Yàlla gën maa encouragé aussi tamit ci liggéey bi. Comprendre nga, mu nekk loo xamante bi nii am na solo trop trop, parce que yaakaar naa ne diggante mag Père Balla Gaye Ndour, macha allah, loolu la ñuy wax ci turandoo. Nit bu la tuddee boppam jàppale ko te Yàlla tax, nit bu la tuddee boppam defal ko lépp. Te yaakaar naa ne kun tuddee nit muy Balla Gaye 1, ñu tuddee la Balla Gaye numéro 2, nit boo ko yóbboo Màkka ñetti yoon, yóbbu sa papa Màkka, yóbbu ñeneen ak ñeneen Màkka rek, kooku wàccoo nga ak moom. Mu feebar nga taxawu ko ba mu génn àdduna, nga ñëw ci dëjëm, nga ànd kook ay doomam, ànd kook ay njabootam, nga bokk ñoom tiis bi ak naqar bi, nga dëjal ko. Macha allah, yaakaar naa ne turandoo yooyu dañ koy sàkku. Aussi tamit am na ñeneen ñu nekk ci làmb, nañuy gestu seen turandoo yi, comme Modou Anta sans frontière, sama turandoo tamit nga xam ne dañ ma ko tuddee, moom moo ma tuddee boppam. Mu nekk xale bu ndaw, mi ngi si yoon bi. D'ailleurs am na combat le 18 mars ci digganteem ak Siteu bu anti. Combat boobu daal doy na waar, parce que tamit Siteu bu anti bu dee xool dernier vocal am après combat am ak Boy Diop numéro 2, ñuy félicité Boy Diop, ñi ngi doon waxtaan man ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Mosumaa xam ne sax dina bëreeg Modou Anta, mosuma xalaat ne dina bëreeg Modou Anta, mais gis nga ni leen làmb boolee. Yaakaar naa ne côté boobu tamit Balla Gaye li mu wax xam naa ko, moom xam na. Maa ngi koy félicité bu baax a baax, di ko encouragé, di ko ñaanal li gën ci moom. Du ma ne li des ci carrière am, parce que bu nee li des ci carrière am, da ngay gis drago yi nga xamante bi ni ñoo nekk ci YouTube bi di xaar ak ci WhatsApp bi, ñu jël vidéo bi transféré ko Eumeu Sène. Te yaakaar naa ñoom ñëpp ñoo yem ci man. Am naa numéro Eumeu Sène, Eumeu Sène am na sama numéro, Balla Gaye sax donte amul sama numéro, mais man am naa numéro am.
Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñoo yem si ñun. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Seen combat ñoo xam que le meilleur gagne. Yaakaar naa ne bu dul làmb, hors làmb, Balla li mu bëgg moo ko xam, moo xam ay procès, Yàlla na ko Yàlla defal. Parce que démb tamit ñaax na ma, te bu ko neexan mën na maa woo dal sama kaw, attaqué ma. Bu ko neexan sax, bu fekkee déglu na waxi nit, parce que des fois nit wax ci yow, jël imitation, maanaam defar, imitation defar lay jël. Am ñoo xam ne dañuy jël wax ji traité ko noo xamante bi ni beneen affaire la. Bu dee ki nga koy wax day nitu benn nopp rek, mën na laa woo attaqué la, wala mu pelante la, wala nangam, te ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji, te làmb day jeex. Serigne Modou ñaa ngi nii génn na àdduna, Jules Balde Junior, Papa Yadda, Jibi Ama nga ne tëdd feebar pendant 4 ans, 5 ans wala 6 ans, ba tey amul lu ko faj, wala ba tey maanaam Yàlla dogal na wéragul. Yooyu yëpp buñ ci dee xool, dañuy xam ne yii yëpp du dara. Ay coono ak tuuma ak métit yooyu yëpp alalu gor la, te yàgg na ci jullit, yaakaar naa ne yàgg na ci li nga xamante bi ni mooy àdduna. Mbokk yéen ñëpp di leen woo le 18 mars nag, parce que tamit sama turandoo bi day bëre, te xam naa ne combat bi dina am fu may fekk, du ma ci mën a jàpp, wax dëgg Yàlla. Mais nag Siteu, maa ngi la ciy woo, wax dëgg Yàlla, bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu jàppale ko booy bi mu mobiliser stade bi, parce que tamit combat spécial lay bëre. Ñi nga xam ñooy Yaram Production ñoo ko tëgg ci digganteem ak Siteu bu anti. Ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu di ñaari booy yu cool, mais tamit kii man la tuddee boppam. Wax dëgg Yàlla, Siteu bu anti sama frère la, frère am anti tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mu nekk nit ku baax, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Di ci woo ki nga xam mooy Kanji Production ci combat Modou Anta bi. Ñoom ñëpp dama bëgg ñëw ñu jàpp ci. Bu ngeen ci jàppee, incha Allah, wala mu ànd ak Modou Anta ñëw fa ngeen jàppale ko, wala ngeen jëndal ko bolok directement ci promoteur bi, ñu mën a fay bolok yooyu pour booy mën a dem stade. Ku ci mel ni moo Ndiaye directeur, wax dëgg Yàlla, bëgg naa nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Mosoo jàpp si combat Modou Anta, c'est la première fois ma wax la ko. Bëgg naa nga jàpp ci jëndal xale bi, bu dee mën na nekk ñaari bolok. Ku ci mel ni Aliou bu caatu Daouda Fall aussi tamit, maa ngi lay woo nga jàpp si combat bi. Ibrahima Kanté, yàgg nga see jàpp. Ci mel ni ñoom Serigne Ndour, Mbaye Toldo, yaakaar naa ne xam nga booy bi sa booy la. Ku ci mel ni ñoom Def Live, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mboolem ku mas a jàpp ci combat Modou Anta, jàpp nag daa bëri façon, mën nga koo jàppale xaalis, mën nga koo ñaanal Yàlla may ko ndam, parce que tamit wax dëgg Yàlla duñ ci nëbbatu, dañoo tuddee boppam. Tey bu doon bëree koo xamante bi ni ñoo bokk benn kër sax, kooku moom Modou Anta laay faral, parce que wax dëgg Yàlla, nit moom doo nekk naa fekk nit boo dee ànd ak moom rek, da ngeen di ànd rek te Yàlla tax. Dina metti nag, mais dara, yaakaar naa ne noonu la ko Yàlla bëggee. Waa rent de, waa déggal ma naa waa rent DK, waa Yaram Production nag, incha Allahu rabbi, le 18 mars, samedi lay tombeel, Coly Faye numéro 2, Pape Ndoye mooy grand combat bi. Spécial bi Modou Anta ak Siteu bu anti. Di nga fa am aussi tamit yeneen combat yu neex a neex yoo xamante bi ni amateur yi ku ñëw dina kontaan. Mbokk yi, lii la woon, di leen jox di daja ba beneen yoon ci Gaston Production. Ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo tamit na ñëw jàpp ci combat bi, Babacar borom marché Petersen, ku limul ku nekk dañoo juum. Yaakaar naa ne maa ngi nuyu nag sama benn xarit, sama benn mara bu nekk fële ca Tiwaawoon, ñu naa koy Kebe, mu nekk nit ku baax moom. Incha Allah am na lu ñu waxante ci combat bi, dinaa jëf loolu incha Allah rabbi pour nga jàpp ci ñaanal xale bi, booleeg ki nga xam mooy Caam mi ma booleeg moom, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Mbokk yi, di nuyu sama xarit bi Pape Sarr borom Pikine, moom sama xarit la, Yàllaa ñu boole, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.